En tout cas daal, li may gis nii muy ñëw nii nii nii, mu ngi xeeñ fin. Même bu ko jegeegul, mu ngi koy waaj a xeeñ, ndax ci fin lañ jëm direct. Même bu nee 10 épisode moo ci des, xam naa ne ci fin lañ jëm, ndax affaire yaa ngi commencé tàng jër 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 jër. Siyaar yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg def formation Alibaba en pulaar nag laa waxuma en wolof. Ñi nga xamante ni Haalpulaar lañ bëgg def formation Alibaba te xamuñu nan la ñuy def pour jënd ci plateforme. Affaire yaa ngi nii, xoolal yére yi nu mu yombee, xoolal en pulaar laa koy def, xoolal sac yi, li nga xamante ne gars yi dañ koy bëgg, boo ko jaay si Fuuta bi da nga ciy am lu bëri. Mooy loolu. Ku bëgg ma defal la formation bi nag, contacté ma sama numéro 77 044 43 18. Formation Alibaba, nan ngay def ba jënd, nan ngay def ba installer application bi sa téléphone, nan ngay def ba sa marchandise jóge Chine ñëw Sénégal, loolu yëpp dama la koy jàngal ci formation bi. Ki nga xamante ne moo di Alpha dafa xëy di bale. Bu muy bale nag, kan moo ñëw fekk foofu? Ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Jeynaba ñëw na foofu kaas ba sonn, ne ko sama diggante man ak yow, wax naa la mënul nekk, bu ko sax jéem, mënul nekk. Debbo sama xarit la, man ak moom suñu diggante ay affaire de wujje xaju si, man daal bugguma la te maa ngi lay waxal, bàyyi ma. Alpha naan ko taxawal ma expliquer, moom mu ne mënuma, man ta bugguma déglu sa explication, leen laa lay waxal, bàyyi ma ngir Yàlla, bàyyi ma. Après saa yi dem yoonam, bàyyi ko foofu. Tey nag ki nga xamante ne moo di Fatoumata, ba mu ñëwaatee, yaayam moo toog ndakate di ko xaar. Bu mu ñëwee nag nuyu yaay ji, yaay ji ne ko kaay. Bu mu ñëwee taxaw, après yaay ji ne ko toogal. Bu mu toogee ñuy waxtaan, bu ñuy waxtaan nag, yaay ji mu ngi koy naan: yow Fatoumata, fan nga nekkoon? Mu ne ko waa yaay, pourquoi cette question? Man école laa demoon. Déjà mu ngi fen, yaay ji demoon na école, gisu ko fa, muy fen ci loolu. Après nag ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di Fatoumata, maanaam yaay ji ne ko yow ak Jam léegi da ngeen commencé gisante, xam naa loolu, mënoo maa nëbb dara. Yow ak Jam léegi da ngeen commencé gisante waat, te loolu am naa ci ay preuve yu leer. Mu rek Fatoumata ne ko yaay, xam nga la sax, man léegi man damaa bëgg Jam. Rek yaay ji ne ko lan mi najat, yow moom da nga ma bëgg jommal, affaire yooyu noonu quoi. Yaa ma gën a ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam nag, mère ne ko yow damaa yaakaar ne da ngaa def gi nga Jam bi, su fekkee dalaa liggéey wala dalaa def dara, loolu noonu yëpp dina dañ, di nga ko bàyyi xale bi moom, di nga ko bàyyi. Fu mère bi di demee bay tàngal rek, ki nga xamante ne moo di Jeynaba moo tëll. Jeynaba nag bu mu tëllee, mu ngi ñëw ak benn air bi nga xamante ne air bu yërëm tëlu la, ku ko gis da koy yërëm. Léegi mère bi ne ko yow tey triste nga de, nu mu fa demee noonu, affaire yooyu ba ci kanam. Après Fatmata ne ko ñu dem sama néeg, mu ne ko waaw rek. Mu ne Fatmata ne yaay ji maa ngi dem sama néeg. Ñoom ñaar nag ñu ànd si néeg. Ba ñu àndee si néeg bi, après ki nga xamante ne moo di Jeynaba dafa doon wax ak Fatmata naan ko man wax naa Alpha na ma bàyyi, ndax sama diggante ki nga xamante ne moo di Debbo, man bëgguma ay affaire de problème yi dañuy séparer, affaire yooyu. Jeynaba, ki nga xamante ne moo di Fatmata ne ko Jeynaba, léegi yow il faut nga nekk benn égoïste, il faut nga siis, ndax ki nga xamante ne moo di Alpha, yow da nga ko bëgg te moom bëgg na la. Man leen laa lay conseil mooy foncer si nga dem ci mariage bi, loolu mooy li gën ci yow, ndax sa yaay tamit bëgg na affaire yooyu noonu. Ñu nekk di wax genre yooyu noonu quoi. Maanaam Fatmata si boppam dafa d'accord ni ki nga xamante ne moo di Jeynaba dafa war a dem mariage ak ki nga xamante ne moo di Alpha sans mu lijjanti Debbo, yoonam bu mu nekk ci Debbo. Ki nga xamante ne moo di Korka nag mu ngi toog ci néeg bi di xaar paa bi ñëw. Paa bi bu mu ñëwee, ñu toog di waxtaan ba ci kanam. Après paa bi ne ko yow moom tey lan nga jëlee école? Mu ne ko ah, école de ba mu fa demee ay waxu photo lañ ma wax, mais photo yi du photo yu garaaw. Xam nga mère bu ko neexoon mu fen ne leneen lañ ma doon doyee, ay Fatmata daa réussir ak affaire yooyu, mais xam nga rek dëgg véridique, dëgg mooy mujjee. Ça veut dire que même bu fenoon tamit, wiiri wiiri jaani ndaari. Moo tax jël na décision wax ko dëgg bi, ne ko Fatmata dañ ko benn photo lañ jël dugal ko ci groupe école, mais photo bi sax garaawul noonu. Muy jéem masaala xaa wax ji ba ci kanam, paa bi ne ko wax ma lu leer. Mu ne ko moom ak Jam ñoo nekk ci photo. Mu ne ko lan, Fatmata bàyyiwul gisante ku góor ki ba léegi? Mu naan ko Seydou muñal, defal ndànk, defal ndànk mu expliqué la. Mu ne ko fii kay amul looy expliqué. Ci la jógee nag mu génn néeg. Bu mu génne néeg bi, ci la dem ci salle bi, commencé yu Fatmata tey dama lay rey, affaire yooyu, nekk foofu di yuuxu ci salle bi ba ki nga xamante ne moo di Xawaa ñëw. Baaba fekk baaba mu ngi woon ci salle bi quoi. Léegi Fatmata génn, paa bi ne day dal ci kawam, gars yi téye ko. Xam nga Xawaa moo ñëw rek téye ko. Après yooyu noonu Xawaa nag comprendre premièrement ma bañ demee ba ci kanam. Après ki nga xamante ne moo di paa bi naan en cas battude jiindir jam, maanaam yow léegi da ngaa commencé gisante waat ak jama, affaire yooyu noonu quoi. Nekk foofu di kaas rek, Xawaa téye gémmiñ, lan da nga commencé gisaat xale bu góor boobu, yow man kii damay yaakaar ne da laa liggéey. Maanaam ñu nekk foofu di wax genre yooyu di xuloo nag. Après ki nga xamante ne moo di Korka di défendre doomam naan kii nii Seydou bàyyil xale, bàyyil xale, moom mu defal boppam soiwam, affaire yooyu. Yow lii ngay wax, ah yow ko yaa tax xale bi am fit jàkkaarloog man tey, affaire yooyu. Fatmata si boppam tey nii dafa jël engagement personnel wa jàkkaarloog papa ji ne papa man Jam laa bëgg, même boo ma yóbboon village tey ji man Jam laa bëgg, damay dem ma fekk ko. Ça veut dire que Fatmata jël na engagement personnel si Jam ne Jam la bëgg, bëggul keneen ku dul Jam, bay defee li nga xamante ne moo di papam. Mais Xawaa, xam ngeen ne Xawaa jikkoom Hawa du bàyyi wax ji sedd. Hawa mu ngi dal ci kaw ki nga xamante ne moo di Fatmata. Yow sa papa ngay waxal zaara wax yi, ah, nekk foofu di wax ba ci kanam tamit Baaba jël parole. Baaba ne papa, ki nga xamante ne moo di Jam nit ku baax la, Jam nit ku baax la quoi. Rek ki nga xamante ne moo di Hawa ne ko yow noppil, da ngaa xam ku baax. Affaire yi ñu nekk foofu di xuloo ba ci kanam paa bi fu mu tàngee saan paa bi moom mujjee dem. Après Hawa des fa, yow moom waxuma sa doom bi, maanaam muy naan sa doom bi léegi affaire bu muy def nii kenn sañu ko def. Gi nga man ba may am aasam man sañu ma woon saa def lii. Léegi Korka ne ko hey, ñun waxuñu ak yow, wax bi concerné wala demal sa yoon moo gën si yow. Hawa dem nag. Après ki nga xamante ne moo di Baaba ci boppam moo jël parole, commencé dal ci kaw Fatmata, ne ko Fatmata, ni nga waxee ak sama papa tey jii nii war a woon waxee ak moom noonu. Rek Fatmata jël parole ne loo bëgg ma def affaire yooyu. Rek ki nga xamante ne moo di Fatmata dem ci néegam. Après Korka moo mujj ne Baaba, xam nga lan la, da ngay dem nga wax ak sa mag, sa mag il faut nga dem nga wax ak moom. Léegi Baaba nag day mujjee dem wax ak ki nga xamante ne moo di Fatmata. Ba Baaba demee wax ak Fatmata nag, Korka moo fa toog ndeysaan. Korka yërëmtalu na, Korka mu ngi jooy, Korka mu ngi naan man sama doom bi lan moo ko dal, mbaa liggéeyuñ ko, man sama doom bi nar ma andil problème, nekk foofu di wax genre yooyu noonu quoi. Affaire bi nag métti na ko, doon na benn affaire bu ko métti ndax mosul gis doomam ci état bii nii, loolu moo ko gën a jaaxal. Ki nga xamante ne moo di Alpha nag ba léegi bàyyiwul, dem na taxaw bunt kër ñoom Jeynaba di xaar ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Jeynaba ba mu ñëwee nag mu ngi ko naan Alpha, yow lan la, mënoo maa bàyyi, wax naa la bàyyi ma, man ak yow mënul nekk. Ki nga xamante ne moo di Debbo sama xarit la. Alpha naan ko ngir Yàlla jox ma sama réponse, instant sa kër nijaay man lekk la ñuy xaar pour mu ñëw, yow jox ma sa réponse ngir Yàlla. Mu ne ko hey, jox naa la sama réponse te dit laa la wax rek, dugg ci biir kër gi dem bàyyi foofu ki nga xamante ni moo di Alpha. Ba action boobu passé nag lan moo xew? Dañoo dem directement ci kër ñoom Jam, maanaam papay Jam ak ki nga xamante ne moo di ñaareelam bi ñoo toog di waxtaan. Ñaareel bi naan ko defar naa la reer tey moom da ngay reer ba suur rek. Ki nga xamante ne moo di Hamadi naan ko non, man ba ma juddoo ba léegi mosuma gis lekk bu neexee nii. Xam nga mu ngi jéem a gaaruwaale affaire yooyu noonu. Dem ba ci kanam xale bu jigéen bi ne xaaral ma dem ma àndalu ndox mu ñëw. Fu mu génne nag lan moo xew? Ki nga xamante ni moo di téléphone ñaareel bi moo sonné. Ban numéro la ci gis? Moo di numéro xale bu góor boobu nag nga xam ne moo takkoon xale bu jigéen bi, maanaam Abdoulaye. Léegi paa bi dafa gis lu lekk découragé. Ba mu découragé après femme bi dugaat. Femme bi mu dugaatee mu naan ko waaw, man dégguma sama téléphone du sonné léegi. Mu ne ko waaw, sa téléphone la woon kay, mais li ma si jaaxal yow sa turu ki la takkoon ki laa si gis, maanaam ki la takkoon avant man turam laa si gis quoi. Rek mu ne ko non, du loolu, man dama cee def turam noonu pour ma xam ne moom la, pour ma bañ ko mën a jël. Mais affaire c'est simple, yomb na, boo bëggul jël kay da nga koy bloqué wala nga liste noire ko. Billaay fii ba suba bu la woowee du la jot, nga naan dama see bëgg a def turam affaire yooyu. Fils amul amul jéem a këlamti ko sax, bu ñu sonal geen yaa ma gën a xam. Léegi ki nga xamante ne moo di Hamadi ne konte yow wax nga loolu rek man gëm naa la, amul benn problème. Ki nga xamante ne moo di Hamadi nag pare na ci wax bi, fu mu jëlee kuddam di lekk rek gel bi wocc dam ci salle de bain bi nekk foofu di wocc. Mais li ma si gën a jaaxal, Hamadi ubbi na bëti tiit na, mais comprendre dafa xale bu jigéen dafa ñëwaat après mu naan ko yow lan la, mbaa jàmm? Xale bu jigéen bi dóor ko camouflage ne ko non, mën na am sànq lu mu lekk la quoi, lu mu lekk dafa bëri moo tax muy wàcc. Mais si ñi ñun ñëpp xam nañ lan la, day doog a marié wu te bu jigéen ëmbee nii la war a mel, yaa ma gën a xam. Affaire yi daal doy na waar, mais Hamadi sibul, te Hamadi bu sibee problème dina am, ndax Hamadi daa am benn affaire bu ñu ko defaraloon buy wane ni moom mënul am doom. Loolu moo tax jamono ji bu ñu ko nee am na doom rek day weddi loolu noonu. Loolu noonu nag pour ngeen comprendre que épisode yii nii di ñëw di ngeen ko ci gis. Ki nga xamante ni moo di Jeynaba nag mu ngi toog ci seen salle bi, mu jékki saay téléphone am di sonné. Kan moo ko doon woo? Alpha. Mais dafa coupé téléphone bi commencé kaas, man kii xaw ma lu tax mënuma bàyyi kii, xanaa dëmm la, nekk foofu di wax genre yooyu. Ba ci kanam nag ki nga xamante ne moo di yaayam dugg si di wax téléphone naan ah man moom kontaan naa, xam naa ne moom papam fu mu tëdd pour tey moom dina kontaan, affaire yooyu nekk foofu di wax genre yooyu. Xam nga Jeynaba di ko xoolaat ba mu paree wax nag coupé téléphone bi toog di wax ak Jeynaba. Jeynaba naan ko yaay yow moom lan la tey kontaan nga de? Mu ne ko ah damay kontaan, sa nijaay moo ma doon woo. Mu ne ah sama nijaay lan la wax? Mu ne sa diggante ak Alpha sa nijaay takk na sëy bi rek. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba ne ko laay yaay da ngeen takk sama sëy te demandé wala sax sama avis, man nga xamante ne Alpha bëgguma ko, sama diggante ak Debo day yàqu, affaire yooyu noonu nekk foofu. Ba ci kanam mère bi faalewu ko ci loolu. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba toog na, affaire bi jaaxal na ko. Léegi ça veut dire que digganteem ak Alpha dagan na, seen mariage takk nañ ko. Léegi Jeynaba mënu ci dara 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 dara, day sëyi par force ndax sëy bi takk nañ ko. Ki nga xamante ni moo di papay Fatmata nag dafa xëy rek jubali néegu Fatmata direct, commencé fëgg, génnal néeg bi, génnal néeg bi, tey dama lay yóbbu village ba, nekk foofu di kaas. Gaa yëpp génn nan.
Ko Seydou lan la yamal, Seydou bàyyi la xale bi, affaire yooyu noonu. Mais ki nga xamante ne moo di Fatoumata dafa tëj bunt bi ci biir quoi, moo tax paa bi mënu koo tijji. Ñu toog ba ci kanam nag, kan moo ñëw? Ki nga xamante ne moo di magu Seydou bi, maanaam magam bi nga xamante ne fa la yóbboon baaba ba xawaawoo mag ñi ne mag ñi ne andiwaat baaba. Léegi baaba bu mu ñëwaatee tamit, paa boobu moo ko andi woon, te paa bi moo nar a régler problème bi. Paa bi dafa ñëw nag, ci lan la def? Commencé dal ci kaw Seydou, naan ko yow lan la, luy sa problème? Ah, Korka moo ma woo di ma wax rek. Ki nga xamante ne mooy paa bi naan Korka sama mag ngay woo pour humilier ma nii ci kanamam, affaire yooyu rek. Paa bi ne ko hey, Korka mi jigéen la ci kër gi, am na ay décision yi nga xamante ne moom bu ko neexee moom moo koy jëlal boppam, ndax jigéen la, day sëy te mag la, magum jëmm la. Affaire yooyu ñu nekk foofu di wax, paa bi jël décision personnel ne xam nga lan la, léegi sax gi nga Fatoumata ki ma bëgg kooku laa koy may, gi nga boo nangoo may ko maye ko kooku, boo ko nangul man mi maa jël sama bopp ma mayal ko sama bopp. Maanaam paa bi jël na engagement personnel ne moom mooy maye ki nga xamante ne moo di Fatoumata, maanaam bu ko papam nangul may, moom moo koy maye, ndax moom tamit papam la, mën na maye ko. Affaire yooyu noonu ñu dem ba ci kanam nag, affaire bi nag doon lu jaaxal paa bi. Paa mënu si dara, mënu si dara, day noppi. Xawaa tamit rus na, raay na dokk bi, mënu ci dara tous. Mais nag après Fatoumata dafa tëjuwaat ci biir néeg bi, jéggi saay baaba ñëw fëgg ko, mu naan ko kooka la. Baaba ne ko man la, tëjël ma. Bu mu ko tëjëlee ñu dugg di toog rek, mu ne ko sam papa ak sa nijaay ñu ngi ci salle bi toog. Mu naan ko xam naa dañuy waajal jël ma yóbbu ma dëkk ba rek. Fa ki nga xamante moo di baaba ne ko déedéet, sama nijaay bi nee na dañ lay maye, dañ lay may jam rek. Fatoumata ne ko ah. Fatma nag affaire doon na lu ko traumatisé quoi. Ñu toog ba ci kanam am keneen ku fëggaat. Xam nga Fatma dafa tëj bunt bi, moom ci biir la ko tëjee. Ñu dem ba ci kanam nag mu tëjee, bu mu tëjee fekk yaayam la rek. Yaay ji ne ko Fatmata wël ci salle bi. Mu ne ko yaay lan la, dañ may delloo village? Mu ne ko sama yoon nekk si leen laa lay wax, changer sa yére yi nga ñëw nga wuyu ci salle bi. Maanaam bu demee kon ça veut dire que dañ koy may ki nga xamante ne moo di jam. Paa bi day programme mariage bi mu ñëw, mais mariage du am ndax amour impossible la. Loolu ñuy wax mariage jam ak Fatoumata du mës a am. Loolu bu leen ko mës a xalaat. Xaw ma saison 2 de, mais saison 1 bi seen mariage du mës a am ndax amour impossible la.